Asalaamaaleykum mbokk internet yi suivre Mak TV Sénégal. Tey ñu indi leen li nga xamante mooy xew-xewu télé bi. Tey ñu nemmeeku ne li nga xamante ne li ko dalee Yarax Kappa jëm fa li nga xamante mooy Feera, gis nañ tey embouteillage bu méttee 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 boo xamante ne tey nit ñi ñu ngi ko fi jànkonteel ba mu jar tey ñuy def benn micro trottoir waxtaan li nga xamante mooy chauffeur si jafe-jafe ñu duntee si télé bi. Asalaamaaleykum papa, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziare.
Tey danañ jànkonteel li nga xamante mooy embouteillage.
Coono rek loo ci gis rek, coono gu métti rek lañu dalee soo ba léegi, aller retour. Xamuñu noonu lu xew ci dëkk bi. Bi ma quitté ba léegi maa ngi rek da def naa déviation sax biir Yaraax sax, cok cok ba génnaat, waaye gis nga ba tey maa ngi taxawaat, tali baa ngi ni, gis nga demul.
Mais fii li ngeen jànkonteel si diggante bi, est-ce que jaruñu defal leen ko deux voies?
Ah, mais ñoom loolu lañ soor sax. Bon, peut-être travaux yi demul rek, mais xam nga ñoom loolu lañ soor, xam naa ne affaire yi yéex rek.
Embouteillage métti rek, métti trop.
Ban heure ba léegi yaa ngi fi yow?
Man depuis soo ba léegi maa ngi jóge port Dakar naa ba léegi maa ngi nii si yoon bi. Waaw. Thiam Modou Thiam, Jànqa Thiam, waaw. Jaajëf. Torop torop, foo ko takk kay weesu na ko. Instant yi kay mooy loolu. Waaw, bëggee jaajëf.
Sëñ bi, nuyu naa.
Maa lay fay.
Tey noo jànkuwante embouteillage tey bi?
Embouteillage métti rek, bari na kay dibi soo ba léegi, dibi li ko dalee rond-point Sibs ba léegi mi ngi xat, waaw.
Lan la tey, alkaati yi ñoo deful seen liggéey moo tax mu xat wala?
Non, pas alkaati yi sax, oto yi ñoo bari rek, danoo jugandoo rek. Waaw, danoo jugandoo rek, mais loolu mooy problème bi. Waaw, loolu la. Ok, merci, ñoo lay jaajëfal.
Oui, dans un jour venant, si les routes là, tu as bien préparé, donc les embouteillages là, ça va finir. Donc, mais avant que les routes là, ça va finir, donc les embouteillages là, ça va faire comme ça, mais c'est pas grave quoi. Oui.
Ok, merci beaucoup.
Merci.
Dëkk bi moom xat na quoi, surtout Yaraax moom yàgg na. Bon, xool, maa ngi génn ay ban heure, 14 heures moins le quart, maa ngi fi ba léegi, une heure de temps, 2 heures de temps, mais déjà maintenant. Waaw, xaw ma nag lan la ci état fas yéene wala gars yi lu ñu ci mën, waaye lu ñu ci mën a góorgóor rek, yoonu Yaraax moom métti na quoi. Ok, jërëjëf, ñu ngi leen di gërëm, ah, jaajëf.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi teewlu suivre Mak TV. Dañ leen indiloon tey li nga xamante ne mooy tey embouteillage télé bi, xew-xewu télé bi. Chauffeur yi wax nañ tey liñ si jànkonteel ay jafe-jafe yu métti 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 métti. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen teewlu tamit si yeneen xibaar ak Mak TV. Jërë ngeen jëf.